Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa daaray mag ñi, asalaamaaleykum waa àdduna bi yëpp. Seen mbokkum taalibe Oumar Seye moo ñëw tey indil leen benn laaj boo xamante ni ñi ngi ko jële jëme ci sëriñ Mouhamadul Amin Sall xafizahullah wa raa. Waa sëriñ bi, ñi ngi faral di dégg ci actualité bi toujours, dañuy faral bu actualité yenn yi amee, surtout lu aju ci wàllu diine lool wala ci wàllu daara, ñu ñëw laaj la ci sa xalaat. Ñu dégg nag fan yëpp ñuy wax ci diggante état bi ak yenn sëriñu daara yi nga xamante ni ñoom ñooy wax ci wàllu yalwaan mi. Ñu gis nag sëriñu daara yi ñoom position bu radical bi nga xamante ni moom lañ ci am. Ñu ni woon nag daañu la laaj yow sa xalaat ba xam yow nan nga gisee mbir moomu nga xamante ni mi ngi yërndu di dox ci diggante état bi wala lenn ci sëriñu daara yi, wala boog ndaxam boog ndax sëriñu daara yépp la. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara. Waa Seydina Omar Seye, dégg naa sa laaj bi. Li tax tontuma ci boobu ba léegi, dama doon xool waxtaan yi ma ci defoon ci ay vidéo ki audio, moom laa doon xool. Man nag sama waxu démb mooy sama waxu tey. Bu ma gisoon audio yi ma ci waxoon ca jamonoy Macky Sall, bu ma gisoon audio yooyu dama koy dugal. Waaye li nga xam ne si mooy sama waxu démb di sama waxu tey mooy yalwaan cas social la. Ku amul danga war a yalwaan yi. Yàlla ci boppam xam na ni yalwaan am na. Yàlla moom moo digle yalwaan. Li tax mu digle yalwaan, parce que moo digle ñuy sarxe. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ni benn bis mës naa nekk ci jàkka ji, am ñu yalwaan ñoo xam ne ci waa ahlul kitaab la. Yonent bi sallallahu ni bu leen leen sarax. Yàlla ni ko laysa alayka hudaahum, maanaam seen ñàkk dugg ci lislaam ba nekk ay waa ahlul kitaab, loolu du sa responsabilité. Maanaam bu ngeen di sarxe, képp ku ñàkk rek sarxe leen, sarax leen. Yàlla moo wax ni wa atimul qaania wal mu'tar, ku ñëw di yalwaan sarax leen ko, waaye bu leen fàtte ñi nga xam ne si dañoo am kersa dem di yalwaan yi, ñooñu bu leen leen fàtte. Yàlla moo wax ni wa amma saa'ila fala tanhar, ku dikk di yalwaan bu leen ko jànni, bu leen ko gëdd. Mu des nag kan moo war a yalwaan? Ki war a yalwaan mooy ku amul. Ku amul moo war a dem yalwaan. Xale nag, képp ku yalwaan loo xale yaa ngi koy torturer. Képp ku yalwaan loo xale yaa ngi koy metital, yaa ngi koy xor ñoñal. Yalwaan loo xale, xor ñoñalal ko ba pare tim. Li ñuy tuumaal état yi naan dañuy xeex daara, ñi yalwaan loo xale yi ñoom ñooy xeex daara, ñoom ñooy toroxal daara. Parce que ki jàng alquran dañ ko war a teral, dañ ko war a neexal. Yalwaan loo xale erreur mënu koo gën a rëy. État bii nag yaakaar naa ni du bokk ak état bu njëkk ba nga xam ne bu leen sëriñ daara yi xoqtalee rek ñu daal dellu gannaaw. Maa ngi ñaan Ousmane Sonko, premier ministre, di ko ñaan président de la République Bassirou Diomaye Faye, maa ngi leen di ñaan lii buñ ci dellu gannaaw. Képp ku yalwaan loo xale, sëriñ bi ci boppam dañ ko war a tëj kaso. Bépp sëriñ bu yalwaan loo xale, buñ xamee sëriñ ba dañ ko war a tëj, wala bokk dañoo war a def ci moom lu yoon wax, xam ne day torturer xale. Maa ngi dégg imam Mansour Samb di ci wax ak oustaz Makhtar Sarr. Li ma wóor, daaray Mansour Samb kenn du fa jóge di yalwaani, daaray Makhtar Sarr kenn du ci yalwaani. Te concours alxuraan yi ngeen di gis international, Sénégal di jël ndam la. Bu ngeen xoolee ka fa ña fa jël cinq premières yi, jógewuñ ci daara joo xam ne dañuy dem di yalwaani. Kon kan moo war a yalwaan? Ki amul moo war a yalwaan. Xale nag kenn du ko wutloowul ba di ko amal wala nga di ko ñàkkal. Xale dañ ni Na toog di jàng, ñi di ko yar, di ko jàngal, di ko dundal. Kan moo war a dundal xale bi? Ay waajuram. Ku amul loo dundale sa doom nag, demal nga yalwaani dundal sa doom. Mais xale kenn du ko yalwaan loo. Ba pare ñoom dañuy jaawale, dañ naan état bi dañuy tere yalwaan. Yalwaan kenn mënu koo tere, parce que Yàlla dafa am ñu jox nga xam ne soxlawuñu yalwaan, am ñoo xam ne daf leen a xañ pour ñu mu ñi dem di yalwaani. Loola Yàlla ci maandu teem ak ci dogalam moo ko doxale noonu. Ku amul dangaa war a dem yalwaani. Kan moo war a yalwaan? Way juru xale bi. Ku amul loo dundalee sa doom, demal nga yalwaan dundal sa doom. Mais xale, képp ku ko yalwaan loo, yaa ko torturé. Ku yalwaan loo xale, yaa ko toroxal. Kon ki yalwaan loo xale moo gën a jekk ci tudde ko ku xeex daara, ki nga xam si mooy tere ku yalwaan loo xale. État bi, état bu njëkk baat bii fi nekk ñoo bokk yem. Man nag la ma waxoon ci état bu njëkk ba, da ngeen a wax, dañoo waxoon ni Umar Si, yow mii ca nga bokk nga ñi ma doon wax naan dama ànd ak Macky Sall, Macky Sall moo may financé, te Macky Sall mosu ñoo toog ma ak moom. Macky Sall amul lu ma mës a digal. Benn yoon la ma mës a woo, yebal Cheikh Kanté. Ba ma woowee, dama ne Cheikh Kanté: ndax mës ngaa gis ko président di woo muy bañ? Mu ni ma déedéet. Ma ne ko gis ko tey jii, parce que man yi may wax bugguma ñu jàpp ni président moo may digal, te président bu ma digalee loo xam ne si dëppoowul ak sharia du ma ko def. Dimbale ma rek ma bañ a dem. Waaye la ma doon wax ci jamono bañ doon wax naan Macky Sall moo may fay ak moo ma yabal, moom lay waxaat léegi. Xaw ma da ngeen naan Ousmane Sonko ma yabal ak Jomaay wala déet, waaye li Ousmane Sonko wax ni xale yi nañ leen tere yalwaan, loolu mooy dëgg. Damaa bëgg, dama koy ñaan mu dëgëral ci tànkam. Buñ ko nee dafay xeex daara, ñi naan Ousmane Sonko day xeex daara wala état bi dañuy xeex daara, man li nga xam si moom laa gëm, bu amee état bu amee ñu gën a fonk daara, man état bi laa naan ñoo gën a fonk daara état bu njëkk ba. Donte nag tuumaalu ma bu njëkk ba ni ñoom ñoo dañ doon xeex daara, waaye wóor na ma ni Ousmane Sonko moo gën a xam alquran Macky Sall, moo ko gën a mën a jàng alquran. Te it bu dee wàllu fonkeel alquran, Ousmane Sonko lay jàpp ni moo gën a fonk alquran parce que moo ko gën a xam. Kon nag nañu doxal dawale ak maandu te état bala muy tere dara daf ko war a seetaat, parce que état warut tere dara ba pare gàll ci ay daan, ay nit jóg coow rek mu daal di delluwaat gannaaw. Ñi nga xam si ñooy sëriñ daara yi, ñi nga ci réseaux sociaux yi di wax naan état bi dañuy xeex daara, benn état xeexu fi daara. État bii xeexuñu daara, état bu njëkk ba xeexuñu daara, parce que ay nit, ay doomi daara ñoo ci nekk, ñoo xam ne si gën leen leen a nekk ay doomi daara, gën leen leen a nekk ay doomi soxna. Nañu sekk lu jaadu ñi di ko def. Yalwaan loo xale, lu ko dal yaa ko teg. Bërki démb lii ma leen di nettali matagul 5 fan. Dañoo toog, damaa toog sama daara ba ci yàgg, mu am benn oto 4x4 bu ñuul, verre vitre teintée, dem ba ralentir ci daara ji, dem bay freiné di waaj a taxaw. Benn xale bu nekk ca gannaaw daa di yuuxu. Benn xale daa di yuuxu tëb. Benn xale daa di yuuxu ci gannaaw tëb. Muy xale boo xam dañ ko kidnappé. Ña ko gis, xale ba dafa yuuxu di wut wallu, am ku am ñu nekk ca gannaaw daal di taf gémmiñ gi, tëral ko, oto ba daal di gaaw daw dem. Alerte na police, alerte gendarmerie pour xamal leen ni lu mel noonu am. Waaw, léegi tey jii ko ñooñu bu ñu fekkoon xale bu taxaw di yalwaan, dañ naan ko kaay ñu sarax la. Buñ ne ko kaay ñu sarax la, mu ñëw ñu diwal ci biir oto bi. Sëriñ daara yi nañu seetaat seen bopp. Yàlla buggul kuy toroxal xale. Xale dañ koy indi ci daara ji. Ñi nga xam si ñoo am seen doom di leen jàngale loo lañ doon dunde ca kër ga, nañ ko indil ci daara ji, ñuy dund di jàng. Ku amul loo dundale sa doom, demal nga yalwaani ñëw dundal sa doom. Kenn waxul ni bu kenn yalwaan. Xale yi, état xale yi ci boppam lay protéger. Bokk na ci li ñuy protéger xale yi nag, Bu mu taxawaalu, na toog jàng. Bu jàngee ba pare na dem tëj. Lii mooy li nga xam ne si moom la lislaam santaane, moom la lépp wax. Te yalwaan maanaam lislaam bu muy daganal yalwaan, kenn amul droit, maanaam daganul ci nit muy yalwaan, muy yalwaanal ëllëg. Dagan nag nga yalwaan loo añee parce que añ jot na, mais bu fekkee reer jot na, demal nga yalwaani reer. Mais kenn sañul, lislaam mayul kenn muy yalwaanal suba, kooku lislaam mayul kenn. Te xale yi nekk ci daara ji yalwaan loo wuñ leen, duñ yalwaanul ay ceeb ak lu ñuy lekk ne déedéet, xaalis lañ leen di yalwaan loo. Te man li may wax xam naa ci dara. Xale yi dañ leen di yalwaan loo xaalis, ñuy dem xaalis di indi. Jàngatuñ, amul jàngatuñ, duñ jàng fajar, xale yi duñ jàng yoor yoor. Xale yi li ñuy def mooy dem di yalwaani. Am na ñoo xam ne si xaw ma léegi mi ngi am ba léegi wala déet, am na ñoo xam ne si dañuy jóge fu sore ñëw Dakar, ñu jox leen ay doom, ña leen jox seen doom ya non seulement dañ leen di jàngal, waaye ñoom ci boppam li xale yi di yalwaan, parents yi ña ngay xaar seen wàll ñu yónni leen ci. Nañu dimbale état bi ci téye xale yi pour ñu dem di yalwaani. At état beet ñu ngi leen di ñaan lii buñ ci dellu gannaaw. Sëriñ daara yi li ñuy coowoo ak di ko manifester ak di wax, seen doom yalwaani wul, seen benn doom yalwaani wul. Te it kenn mësuta dégg li nit lu mu ñàkk ñàkk ñàkk, kenn mësuta dégg benn waay bu benn xale bu yore pot di yalwaan ñu ni kii kat li tax mu yalwaan papaam dafa amul dara moo tax. Déedéet, koo gis mu yalwaan rek dañ naan ca daara ji la jóge. Lu tax loolu? Bu fekkee ne ku amul mooy yalwaan, lu tax nit lu mu ñàkk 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 du bàyyi doomam muy dem di yalwaan yi? Déedéet, day bu ñuy sombi seen sombi dañ koy def, bu ñuy xooyal seen sunguf naan lépp, waaye kenn du bàyyi sa doom muy dem di yalwaani. Maxtaar Saar doomam du yalwaani, ay dongam duñu yalwaani. Imam Mansour Samb doomam du yalwaani, ay dongam du yalwaani, duñu yalwaani. Kon yaakaar maa ngi yaakaar ci état bi nag du ñu nangu nañ doon xuppe état yu jëkkee ñu den ko xuppe. Waaw, képp ku yalwaan dañ laa war a teg ay daan. Waaw, dañ laa war a teg ay daan. Xale dañ koy jàngloo way ay way juram, bu amee dundal leen, bu amul dem yalwaan lu mu dundal ay doomam. Seydina Umar ibn Xattaab, benn waaye dafa ñëw fekk ko ci mbooloo di yalwaan, ñi di ko sarax. Seydina Umar xool mbuus mi mu wékkoo, mu xool mu fees dell ak ñam. Umar dafa wékki lim wékkoo woon teg ne woote ñu tër ko, dañ koo dóor ba ñu bëgg a dee, ne ko yow dangaa am alal ba pare dem di yalwaan yi. Daal di jël yalwaan nga wut ci loo xam si mën na ko dundal bis booba, la ci mu tasaare ko miskin ya fa nekkoon. Loolu nañu seetluwaat yi ñuy wax te bàyyi xuppe bi ak tiitalaa gi. Maa ngi dégg ñu naan dañuy wàccee kaamil pour état bi, maanaam pour état. Ñoom jàpp nañ ni seen kaamil yooyu ñuy dajal di ko wàccee moo fi jëlee Macky Sall. De Macky Sall ay carte ko fi jëlee, nit ñee doyal ci moom jëlee ko fi. Seen kaamil yooyu nag bu ngeen ko wàccee day gën a dooleel nguur gi, parce que nguur gi li muy wax, lii muy wax nii ci daara yi moo wax dëgg. Xale warta yalwaan, ku yalwaan loo xale def nga jëli boo xam si dañ laa war a yalwaan, dañ laa war a dóor. Waaye di naan ñemewuñ kook munta tee ñu mënuñoo tee ñu yalwaan, yooyu ay caaxaan la. Umar Sëy yii daal man bu ma sañoon du ma ci wax, te bu ma ci laajati nag pare naa ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye.
Mbadiar TV. Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.